Sëriñ Soye bu Mbàkke, Sëriñ Soye bu Mbàkke mi ngi ganee àdduna bisub talaata, 5 fan ci weeru koor ci atum 1335 ci gàddaay gi. Talaata, 5 fan ci weeru koor ci atum 1335 ci gàddaay gi, ci dëkk bu sell bële di Njaareem. Boobu waajuram Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi ci résidence surveillée. Mu tombeeg bisub mardi 26 juin 1917, mardi 26 juin 1917, ci dëkk boobu di Njaareem la Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim feeñe jamono, di doomu soxna Mareema Jaxate ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim am na nag kum bokkal Xaadim Rasuul ak kii di soxna Mareema Jaxate, muy magam ja di Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ibnu soxna Mareema Jaxate ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ak moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu soxna Mareema Jaxate ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Sëriñ Soye bu Mbàkke kenn rek la bokkal waajur wu jigéen, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke bi matee am aw tur nag, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi waajuram Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana la yónni woon ngir mu wutal ko aw tur. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke xamul itim kii di waajuram wu jigéen di soxna Mariama Jaxate, ndax bi mu feeñee jamono ba am at ak tuuti la waajuram wa soxna Mariama Jaxate génn àdduna. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi waajuram wax ne nañ ko it kii di soxna Xari Mbaar Sill mi nekkoon waajuru Sëriñ Abdu Samat Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim doon sàkku ci soxna Xari Mbaar Sill mu boole Sëriñ Soye bu Mbàkke ak doomam jooju di Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul boole yor. Kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke xamul waajuram soxna Mariama Jaxate, ndax bi mu amee lu tolloog atum Yàlla ci la waajuram wa génn àdduna, di soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate moom sax, bisub keroog bi mu génnee àdduna, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ngi doon sàkku ci mag ñi ñu denc ko ci wetu soxna Aminata Loo ci Guy Texe. Keroog mi ngi doon xamal mag ñi di leen wax ne Mariama Jaxate mii de moog Aminata Loo mii ñooyam wàccuwaay, ñooyam wàccuwaay googu Xaadim Rasuul nag doon wax mag ñi feeñ na lool ci ñaari jëmm yooyu, ndax boo jëlee kii di soxna Aminata Loo, ñaari bant rek la am ak Xaadim Rasuul, muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Soxna Mariama Jaxate itam ñaari bant rek la am ak Xaadim Rasuul, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke. Nga jëlaat nag kii di soxna Aminata Loo, ñaari bant yooyu mu am ak Xaadim Rasuul di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke toog na xalifa général des Mourides, waaye Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Xaadim Rasul toogul xalifa général des Mourides, waaye bari na lu mu bind lool. Nga jël kii di soxna Mariama Jaxate, moo meññ itam kii di Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke. Waaye Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam toog na xalifa général des Mourides, waaye kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke toogul xalifa général des Mourides, waaye moom itam bari na lool lu mu bind. Nga jëlaat kii di soxna Aminata Lo, ñaari bant yooyu mu am ak Xaadim Rasuul di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, laataa ñuy xàmmee soxna Aminata Lo génn na àdduna, ñu jël Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke jébbal soxna Awa Buso ngir mu gimbee fa. Nga jëlaat soxna Mariama Jaxate ak ñaari bant yooyu mu am ak Xaadim Rasuul, muy Sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke, ñoom itam laataa ñuy xàmmee soxna Mariama Jaxate génn na lii di àdduna, ñu jël Sëriñ Soye bu Mbàkke jébbal soxna Xari Mbaar Sill ngir itam mu gimmee fa. Ñoom itam laata ñuy xàmmee seen waajur wa génn na àdduna. Nga jëlaat kii di soxna Aminata Lo, jëlaat soxna Mariama Jaxate, ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu tëddaale ca armeer ya. Xaadim Rasuul wax ne ñoom ñaar ñoo bokk wàccuwaay. Kon Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, kooku nag mooy waajuram di soxna Mariama Jaxate. Bi matee dal alxuraanul karim, waajuram Xaadim Rasuul moo ko dalal alxuraanul karim ci Njaaréem. Ginnaaw bu mu ko dalalee alxuraanul karim, moom waajuram Xaadim Rasuul la wooluwaat nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, jox ko ko moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ngir mu jàngal ko alxuraanul karim. Bisub kero sax ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim mi ngi wax Sëriñ Amsatu Jaxate di ko wax ne nag joxuma la Soye bu mii ngir nag lu Olof Njaay baaxoo di def ngir nit ki su amee doom ñu jébbal ko nijaayam, waaye dama la koo jox ngir li ma def ci yow nga def ko ci Soye bu mii. Sëriñ Amsatu Jaxate moo jàngal alxuraan nag kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke ci Tuubaa. Waaye booba nag ci daaray Sëriñ Amsatu Jaxate boobu, ku ñuy wax Sëriñ Alsaan Jaxate ma nga fa woon di jàngale. Sëriñ Alsaan Jaxate moomu nag lañ jébbaloon Sëriñ Soye bu Mbàkke. Kon ci loxoy Sëriñ Alsaan Jaxate la nekk ci kër nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate ba bind nag lii di kaamil bi. Waaye nag bi muy bind kaamil fekku fi waajuram, fekk na waajuram nag génn nag lii di àdduna ci atum 1927. Kaamilam boobu nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke lañ ko jébbal ci Tundoodi. Nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate nag moo def loolu, fopp kaamilub Sëriñ Soye bu Mbàkke jébbal magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci dëkk boobu di Tundoodi. Bisub keroog sax bi Sëriñ Amsatu Jaxate di jébbal kaamilu Sëriñ Soye.
Bu Mbàkke, kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ma ngi koy xamal ne kaamilub Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ngi nii, kaamilub Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke mi ngi nii, kaamilub Sëriñ Soye bu Mbàkke mi ngi nii. Lii nag la ma seen waajur wa santoon ci ñoom, ndax doon na ma xamal ne li nekk ci yow laa bëgg nga def ko ci ñoom. Gisatuma seen waajur wa nag di Xaadim Rasuul, yow mii nag yaa fi nekk seen waajur, moo tax ma bëgg a fob seen kaamil yi jébbal la ko. Loolu la Sëriñ Amsatu Jaxate waxoon Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi nekkoon magu ñett ñooñu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag moo leen magoon, waaye moom bi muy bind kaamilam ba kaamilam di noppi, Xaadim Rasuul mi waajuram mi ngi fi. Waaye jamono jooju nag ñaari rakkam yii di Sëriñ Soy bu Mbàkke ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Saaliwu Mbàkke ñi ngi bind nag lii di kaamil. Sëriñ Amsatu Jaxate bëggoon a xaar ba ñaar ñooñu bind ba pare, mu fabandoo ñetti kaamil yi jébbal Xaadim Rasuul. Waaye laataa nag ñaar ñooñu di bind ba noppi la Xaadim Rasuul génn àdduna. Lool moo waral kaamilub Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim tegu ko bët, waaye magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke lañ ko jébbal. Bi Sëriñ Soy bu Mbàkke nag di jàng ci kër nijaayam jooju di Sëriñ Amsatu Jaxate, booba nag seen beneen rakk ja di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ma nga fa. Waaye ñoom ñett ñooñu nag ñoo ko njëkk a bind kaamil. Loolu moo waral nag seen ñeenti kaamil yooyu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jotandoo wu ca. Ginnaaw bu Sëriñ Amsatu Jaxate joxee ñetti kaamil yooyu ba noppi la seen rakk ja nag Sëriñ Abdou Samad Mbàkke doogu bindub kaamilam. Ñoom ñeent ñooñu ñoo nekk ndoo woon ci loxoy Sëriñ Amsatu Jaxate. Ginnaaw bu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jotandoo seen ñetti kaamil yooyu, muy bu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, bu Sëriñ Tuubaa Cheikh Salihu Mbàkke ak Sëriñ Soye bu Mbàkke, Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag mi nekkoon seen mag ba ne leen nag ci daaray tundoo di jooju abu diir, ñu wéy nag nekk nag ci loxoy Sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng Guyaar. Boobu itam ma ngay jàngale alxuraanul karim ci daara jooju di tundoo di. Ginnaaw Sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng ci ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jëlaat na leen nag jébbal leen Sëriñ Habibu Mbàkke imaam ngir ñu wéyal fa nag seenum njàngum xam-xam. Sëriñ Habibu Mbàkke imaam moom sax bisub keroog bi leen ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di yóbbu, ñeenti doomu aadama la fa yóbboondoo, muy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, Sëriñ Soy bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaxate, moom moo leen ñeenteeloon. Mu teg leen ci loxoy Sëriñ Habibu Mbàkke ngir ñu wéyal fa seen njàngum xam-xam ci seen ndigalul mag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Ci loxoy Sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag lañ mujje jànge nag lii di xam-xam. Ñu delsiwaat nag ci seen loxoy mag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Sëriñ Soy bu Mbàkke nag féeteeg Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci atum 1941. Ci 1941 nag la dem nag ci dëkk bu ñuy wax Mbaam Jigaan, nekk fa nag di liggéey lu fa ñoree wala lu mu am mu yit magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, ndax moom la defub sëriñ te moom lay xoole waajuram Xaadim Rasuul. Ci wetu Mbaam Jigaan googu nag am na dëkk bu ñuy wax Lumbel Sayer, ma nga fa. Foofu nag la Sëriñ Soy bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul nekkoon di liggéey ba ci atum 1942. Mu dem nag ci dëkk bu ñuy wax Kàbbu Gay, ku ñuy wax Sëriñ Móori Gay moo ko fa dogaloon ay tool. Mennum at rek la fa Sëriñ Soy bu Mbàkke bay. Ci atum 1945 dëkk bu ñuy wax Bukki Barga itam kii di Sëriñ Soy bu Mbàkke amoon na fa ay tool. Ci atum 1949 amaatoon na ay tool itam ci dëkk bu ñuy wax Mbaraama Jóob. Mbaraama Jóob bii sax ci atum 1954 la bàyyi tool yooyu. Ci at moom itam la ko jox ku ñuy wax Sëriñ Moor May ngir itam mu féete fa. Ci atum 1975 am na dëkk bu ñu doon wax Touba Murit itam kii di Sëriñ Soy bu Mbàkke amoon na fa ay tool itam di fa bay. Ci atum 1971 nag la gor ab quartier ci Touba, ñu koy wooye Touba Ñanka. Touba Ñanka nag moo tolloog nag fii forage su Aynu Raxmati bi nekk, muy forage bi def ndox mu neex mi. Ba tey ñi xamul foofu, moo taqaloog université bi ñuy wax université Baylaat. Ba tey itam moo dend ak fi ñuy wax jumaay Sëriñ Cheikh Saaliwu Mbàkke ci corniche su Njuga Kebe bi. Foofa bi ko Sëriñ Soy bu Mbàkke di gor ci atum 1971, Ñanka lañ ko doon wax, waaye Sëriñ Soy bu Mbàkke moo ko tudde Madiyana, roy nag turandoom wa ci dëkk boobu mu nekkoon féete woon fa, ñu ko daa wooye Abo borom Madiyana wala Abo Madiyana. Foofu itam bi mu ko goree ci atum 1971, daaray alxuraan la fa defoon, di fa jàng ak di jàngale. Sëriñ Soy bu Mbàkke nag sañcul ab dëkk, waaye bari woon na nag ay dëkk nag yu mu jaar ngir doon fa liggéey. Ak kër gi mu nekkoon ci Touba ba génn fi àdduna tañ denc ko sax ci péncum boppam moomu, di kër gi ñuy wax kër Sëriñ Soy bu Mbàkke. Waaye kër googu di kër Sëriñ Soy bu Mbàkke, di péncum Sëriñ Soy bu Mbàkke, ma wax leen nag li ci jotale Sëriñ Soy bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul bi ñuy tuut tànk, moo magam ja Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak magam ja Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke, ba ni ñu nekkee mag seenu tàggoo bariwul woon dara. Daanaka ñoom ñett la Sëriñ Touba Xaadim Rasuul mi seen waajur jébbalandoo Sëriñ Amsatu Jaxate. Ñoom ñett itam lañ fabandoo benn bés seeni kaamil jébbalandoo seen mag ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Ñoom ñett itam la Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke fabandoo ci benn bis jébbal Sëriñ Habibu Mbàkke imaam. Ñoom ñett itam.
Saa su ne ci seenug dund ñaare foo masaa gis kenn ki da nga gis ñaar ña ca des. Kon seenug tàggoo ci diirub li ñuy nekk bariwul. Ba teyit firnde bi néew na lool nga gis taalibeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, taalibeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke, ba ci taalibeb Sëriñ Soye bu Mbàkke, ku la ci léeralut ne la ci diw laa sukk jébbulu, pour nga xam ko dana nekk lu jafe lool. Njaboot gi itam war nañoo sàmm loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñett ñooñu kat daanañ ko jëfe, ba tax na itam seeni taalibe itam feeñ na ci lool, ndax xam liñ bokkoon muy Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak Njaxate. Ba tey àndum ñett ñooñu fii Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke dëkke ci jumaa ji, kër Cheikh Abdou Lahad Mbàkke la woon, waaye Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko mujj bàyyee Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke. Ba tey itam fee Sëriñ Soye bu Mbàkke dëkke di fiñ ko denc, kër ga ca cosaan Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko laajoon Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Booba bëkk néeg bu ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi la fa Xaadim Rasuul dëloon, moo fa wéyandi nekk sax ba ci xilaaf ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag yore ndi kër ga. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gay moom Firdawsi la Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag doon sàkku nag ca kër ga, mu di ko xamal ne kër gi dañ ma koo dénk, sa waajur wa Xaadim Rasuul moo ma ko joxoon, waaye jamono jii nag demal laaj ko sa mag ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Ginnaaw bu ko Cheikh Abdou Lahad Mbàkke laajee nag kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke jébbaloon. Kon lii moo ci jotalee Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ak kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke nag daanañ def léeg-léeg suñ ñëwee Touba nekk fa, wala ci ñoom ñett tim ku fi ñëw Touba féete fa. Waaye nag kër gi li ci jotale nag kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke ba mu féete ko moom ko ci atum 1945 bi seen mag ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag génnee nag lii di àdduna. Boobu Sëriñ Soye bu Mbàkke mi ngi foofu nag ci mbaam jigaan ci tool yooyu mu amoon. Denc nañ Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ginnaaw bu mu génnee àdduna ba mu am 2 fan wala 3 fan. Ndaw li doon wër Sëriñ Soye bu Mbàkke doog a xam ne mi ngi ci tool yooyu di mbaam jigaan. Ginnaaw bi nag lañ ko yëgal ne sa mag ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke génn na àdduna fan yi weesu. Ci la nag Sëriñ Soye bu Mbàkke bàyyi ko nag ci dëkk boobu nag di mbaam jigaan, ñëwaat nag ci Touba ngir fekke si nag bisu magam ja ci ginnaaw bu mu génnee àdduna te moom yëgul. Ginnaaw bu mu ñëwee Touba nag ci la dogu ne su génnatul Touba ba lu mel nii nag di xew ginnaawam te yëgul tinul duutul am. Ci booba itam ci la ñëwee nag toog nag ci kër googu nag di kër Sëriñ Soye bu Mbàkke ci pénc moomu, daat fay taxawal nag luñ tudde daaray alxuraan. Daaray alxuraan jooju nag ci la nekkoon nag di liggéeyaatale Xaadim Rasuul ba ni mu génnee àdduna ci atum 1991. Kon li ko dale ci atum 1946 ba ni mu génne àdduna ci atum 1991, Sëriñ Soye bu Mbàkke génnul Tuuba ngir xew-xew boobu amoon ginnaawam di magam bu génn àdduna te yëgu ko. Wala bu génnee Tuuba itam fu mu dem itam du fa fanaan guddi guddi ilaa Tuuba. Ñu man koo xayma ci diir bi mu toog génnul Tuuba, wala su génnee Tuuba itam fu mu dem du fa fanaan, ci diirum 46 at. Ci diirum 46 at yooyu nag la toog Tuuba, taxawal nag daaray alxuraan di fa jàng ak di jàngale. Ba tax na nag yoonu murit itam bari na lool ay kàngam yu ñuy coow ci kër googu lañ génne, muy péncum Sëriñ Soye bu Mbàkke wala ci loxo yi Sëriñ Soye bu Mbàkke. Daara jooju mu taxawaloon nag di daaray alxuraan ja, ñii nag la fa njëkk a jàngal alxuraanul karim ci péncum boppam moom Sëriñ Soye bu Mbàkke, doomam Sëriñ Ahmadu Mbàkke di kim faye Xaadim Rasuul, ñu koy wax Sëriñ Cheikh Say Mbàkke, moom sax moo toog toogaayam jamono ji. Ñaareelu nit bu àndoon ak Sëriñ Cheikh Say Mbàkke mooy ku ñuy wax Sëriñ Abo Mbàkke ibnu Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke nag njëkkoon naa am Sëriñ Abo Mbàkke. Sëriñ Abo Mbàkke mooma nag la Sëriñ Soye bu Mbàkke jàngal foofu. Ñetteelu doomu aadama nag bu bokkoon ci keroog bi mu taxawalee daara ja te njëkk faa jànge mooy ku ñuy wax Sëriñ Seexuna Mbàkke, doomu Sëriñ Abibu Mbàkke imaam la woon, ak ku ñuy wax Sëriñ Soye bu Faal, doomu Sëriñ Mustapha Fall la. Sëriñ Mustapha Fall nag moo nekkoon taawu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Ñeenti doomu aadama yi nag la Sëriñ Soye bu Mbàkke njëkk a jàngal alxuraan ci pénc moomu ginnaaw bu mu taxawalee daara ji, muy Sëriñ Cheikh Say Mbàkke di doomam, Sëriñ Abo Mbàkke di doomu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, Sëriñ Seexuna Mbàkke di doomu Sëriñ Abibu Mbàkke imaam, ak Sëriñ Soye bu Fall di doomu Sëriñ Mustapha Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Ñeent ñooñu nag la fa njëkk a jàngal. Ginnaaw bi nag la mag ñi nag wéy nag di ko jox seenu njaboot, daara ji itam nag wéy di màgg. Ba tax na itam nag lii di yoonu murit néew na lool ci kilifa yi kuñ ne la jaarul ci péncum Sëriñ Soye bu Mbàkke doomu Xaadim Rasuul bi, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kàngam yooyu ak doomu soxna yooyu jaar nag ci daaray Sëriñ Soye bu Mbàkke, ñu mën cee ràññee Sëriñ Fàllu Mbàkke imaam ibnu Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. Sëriñ Fàllu Mbàkke moom sax moo nekkoon imaamu guy Masaalikul Jinaan ci Ndakaaru. Sëriñ Fàllu Mbàkke moom itam moom lañ dénk julli Korite ak Tabaski ci dëkk bu sell bii di Tuubaa. Jaar na ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. Sëriñ Jiili Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul, moom itam jaar na ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke ci péncam moomu. Sëñ Jiili Mbàkke moom lañ jox université bu Tuuba. Sëriñ Moodu Abib Mbàkke bu Sëriñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi, moom itam jaar na ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke. Ginnaaw bu mu jógee ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko yar itam ba fab doomam jébbal ko, muy Soxna Fatja Mbàkke bintu Sëriñ Soye bu Mbàkke. Kii di Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke mi yor kàddu xalifa général des mourides itam jaar na fa, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu jaar ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke. Waaye ci gàttal rek dañ leen doon tuddal ñii, waaye ku jaar ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke tey buñ ko doon lim, Tuubaa gépp la ñuy wax ne jaar nañ ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke, ndax ku fa jaarul itam ka fa jaar jàngal na la. Daaray Sëriñ Soye bu jooju ña fa jaar takku na lool. Loolu itam taxoon na Sëriñ Soye bu Mbàkke nag demoon na ba daara jooju nga xam ne moom moo wuufoon péncam mi, donga ya fa nekkoon macha Allah. Ba taxoon na nag ki di Sëriñ Soye bu Mbàkke nag goraatoon jeneen daara ci atum 1971, mu nekk ci ginnaaw daara jooju di ñànka, muy fi tolloog université Cheikh Abdou Lahad bi, tolloog nag fi forage ndox mu neex mi nekk di ay nu raxmati dëkkoo ñànka. Daara jooju itam bari na ñenn ci donga yi itam foofu la ñu jaar. Lépp rek Sëriñ Soye bu Mbàkke jublu ci liggéeyal waajuram Xaadim Rasuul ci alxuraanul karim. Ku ñuy wax Baay Sëriñ Géey la joxoon daara jooju muy daaray ñànka, mu nekk fa itam di jàng ak di jàngale. Goraatoon na jeneen daara itam ju ñuy wax daaray Baay Omar Sëy. Ñaari daara yii nag, muy daaray Baay Sëriñ Géey ak daaray Baay Omar Sëy, ñaare donga yi gënoon a ës nag ci daara ji, foofu nag lañ leen daa yóbbu itam ngir nag ñu gën a mën a mokkal nag li di alxuraanul karim. Loolu itam tax na moom Sëriñ Soye bu Mbàkke itam mu taalif ay téere yoo xam ni jullit yi ak murid yi itam dañ ciy jariñu bu baax a baax a baax, ndax kat moom ci jàng ak jàngale la doon yëngutu. Loolu itam taxoon na mu bind ay téere yoo xam ne ni itam ku soxlaa jàng soo ko gisee daa mën a xam nag sa diine. Ci biir téere yooyu mu taalif nag moom Sëriñ Soye bu Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, ñu mën cee ràññee téere bu ñuy wax Xuratul Xayni. Am na beneen téere xam-xam bu mu bindaan moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, ñu koy wax Buqyatul Muridiin. Buqyatul Muridiin boobu nag Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci kàllaamay arab nag la ko bind. Ba tey Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nag taalifaatoon na beneen téere. Téere boobu nag ñu ngi koy wax Xusoolul Taqawuf, ak yeneen ak yeneen i téere yu Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim taalif, lépp rek ngir jagleel ko julli di rawatina taalibey Seexul Xaddiim yi, ndax moom yarkat la woon, jàngalekat la woon. Jàngalekat googu mu nekkoon ak yarkat googu mu nekkoon te féete woon ci dëkk bu sell bi di Tuubaa, ci penc moomu ñu koy woy di pencum Sëriñ Soye bu Mbàkke. Taxoon na itam képp koo xam ne ni nekkal nga fi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di ab xalifaam, Sëriñ Soye bu Mbàkke itam defoon na la ab sëriñ di la roy, def la itam mag, ndax ginnaaw magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, noonu itam ne la toppe woon Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, def ko mag, def ko sëriñ. Ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moom sax bi mu génnee àdduna ci atum 1968, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko taxawu, moo ko jullee. Ginnaaw Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke itam noonu la toppe woon magam ja, ndax ñoo bokk soxna Mareema Jaxate, muy Sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, nangul ko itam di ko liggéeyal. Magam jooju di Sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sax bi mu génnee àdduna, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo woolu Sëriñ Abibu Mbàkke imaam ak ku ñuy wax Sëriñ Mohammed Haza Si, nekkoon imaam itam ci Tuuba Belal, ngir ñu taxawu magam jooju di Sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, ngir ñu waajale ko ci dëkk boobu di Tuuba Belal. Ginnaaw buñ ko waajalee ba noppi nag lañ ko indi ci dëkk bu sell bii di Tuuba, rakkam ja Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke jullee ko. Ginnaaw Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, ñoom ñaar moom benn lañ woon. Ba tax na itam lu takku ci njabootu Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo leen jàngal. Moom Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moomu ibnu Sëriñ Tuuba Cheikhul Xaadim, Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul itam moo ko taxawu. Ginnaaw Sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, mu fob léppam nag jébbal Sëriñ Tuuba Cheikh Saalihu Mbàkke. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul, ci xilaaf ak Sëriñ Tuuba Cheikh Saalihu Mbàkke sax la génne àdduna, ginnaaw bu ñu àndee atum Yàlla. Ba tax na itam lu takku ci njabootu Sëriñ Tuuba Cheikh Saalihu Mbàkke, moom ñoom ñoo bokk fu ñu dëkk. Te itam ci xilaaf ak Sëriñ Tuuba Cheikh Saalihu Mbàkke la génne àdduna, muy ci atum 1991. Yeneen doomu baayam yi mu bokkal Xaadim Rasuul ñooñu itam kasaalika, ndax Sëriñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaadim, ñu takku itam ci njabootu boroom dër bi, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo leen jàngal, moo leen yar. Cheikh Muhammadul Bachir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaadim itam naka noonu, Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul, ñoom ñaar moom ñoo defandoo lépp, ndax ginnaaw bu soxna Mareema Jaxate génnee àdduna la Sëriñ Tuuba Seexul Xaadim sàkk woon ci soxna Xari Mbaar Sill ngir mu boole Sëriñ Soye bu Mbàkke ak Cheikh Abdou Samad Mbàkke mosam yor. Cheikh Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul moom itam kasaalika, benn lañ woon, ay xarit lañ woon. Ba tax na bi Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba.
Seexul Xaddim génnee àdduna ci atum 1991, Cheikh Mourtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasul moo ko taxawu, moo ko jullee. Noonu mu ko defee woon ci ay doomi baayam yu góor itam, noonu la ko amale woon ci ay doomi baayam yu jigéen. Mboolem bintu Xaadim Rasuul yi ñu ci takkoo takku, Sëriñ Soye bu Mbàkke tudde na leen doom. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke, foofu mu nekkoon nag di péncam mi, ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim moo ko sanc, tudde woon ko Daaru Raxmaan. Ba tax na itam lu ëppoon ci naar yi wala gan ñi nga xam ne nii ay sërif lañ, suñ masaa ñëw itam foofu la leen di dalal. Kon bërëb la bu Seexul Xaddim fonkoon. Bërëb boobu itam Seexul Xaddim daana fa nekk lu takkoo takku. Ba tax na ñaari doomam yii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadim Rasul ak Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasul, foofu lañu dalee alxuraanul karim. Kon pàkk boobu bokk na ci pàkk yi nga xam ne ni doomu aadama yi saa su ne dañ faa war a dem di ko ziyaar. Ba tax na itam kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke, pàkk boobu ñu baree bari fekk nañ ko fa ci wàllu ay kilifa. Ñu mën cee ràññee Sëriñ Haadi Touré bu Faas Touré. Bi ñëwee ci dëkk bu sell bii di Tuubaa itam, demoon na ziyaara ji pàkk ba, ziyaara ji itam kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke. Maam Abdul Aziz Sy Malik Dabaax, xalifa Tiwaawoon, moom itam saa bu masaa ñëw Tuubaa ci jamonoy Sëriñ Soye bu Mbàkke, daana dem ci pénc ma ziyaare ko, ziyaare itam kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. Sëriñ Abbas Sàll bu Lugaloo itam, bi mu ñëwee Tuubaa, dem na itam ci pénc moomu ziyaare ko, ziyaare itam Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul, ak yeneen ak yeneen kilifa yu ñëw nag ci pénc moom di péncum Daar Raxmaan, ñu gën koo xam ci péncum Sëriñ Soye bu Mbàkke, ñëw ziyaare si pénc ma, ziyaare Sëriñ Soye bu Mbàkke. Buñ doon lim kilifa ya fa jaar ñëw ziyaare si ko, daa juum, waaye ci gàttal rek ñett ñooñu ku leen tudd xam ne duñu ñu tuut ci diine ji, duñu itam ñu tuut ci réew mi. Ba tey Sëriñ Soye bu Mbàkke ku fonkoon alxuraanul karim la, ba tax na daana ko jàng, daana ko jàngale. Fonk googu mu fonkoon alxuraan ba tax mu ko daa jàng ak di ko jàngale, ma wax leen nag lan moo ko waraloon. Ndax dafa amoon bés bi mu nekkee ci daara nijaayam jooju di Sëriñ Xamsatu Jaxate, ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim woolu woon Sëriñ Xamsatu Jaxate ba mu ñëw, mu di ko wax ne soo demee nga indil ma Soye bu te ànd ak moom. Ginnaaw bu Sëriñ Amsatu Jaxate ñëwaatee ci dëkk bu sell bii di Tuubaa, jël si Sëriñ Soye bu Mbàkke ngir yóbbuwaat ko Njaareem ci loxoy waajuram Xaadim Rasuul. Njaareem googu, ginnaaw bu fa Sëriñ Soye bu Mbàkke ñëwee nag, àndoon ak nijaayam Sëriñ Xamsatu Jaxate, Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim yanoon na ko genn gaal goo xam ne ni bu ci alxuraanul karim nekkul itam ay xasida ma nga ca, ngir Sëriñ Soye bu Mbàkke yanu ko. Ñoom ñett nag ñu ànd, kees gu ñu ubbi jàll ca ga ca des, Sëriñ Soye bu Mbàkke rek ibnu Xaadim Rasuul yanu gaal ga ba ñu egg nag ci genn kees. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag wax nag kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke nag mu yenneeku gaal googu nag mu yanu woon. Ginnaaw bu mu ko yenneekoo nag, ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim laajoon na Sëriñ Soye bu Mbàkke: "Xam nga lan moo taxoon ma yanoon la nag lii di gaal gi?" Sëriñ Soye bu Mbàkke nag tontuwul woon ca jataay ba, waaye nijaayam Sëriñ Xamsatu Jaxate moo ne ko: "Mbàkke Bàlla, soo ko ko xamalee da dana baax." Ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di wax Sëriñ Soye bu Mbàkke, di ko wax ne: "Dama bëgg nga fonk alxuraanul karim, dama bëgg nga fonk alxuraanul karim", ba muy ñetti yoon. Ca la ko waxee itam ca jataay ba na ko: "Soye bu, heure boo toogee te itam del jublu penku." Loolu itam taxoon na ñi nga xam ne nii miinoon nañ bu baax a baax a baax toogaayub Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul, fekk ko mu toog te jubluwul penku néew na lool. Ba tey Seexul Xaddim di ko wéy nag di yokk ca jataay ba, di ko wax ne: "Soye bu, bala ngaa defati dara del wax bisimillah." Ca jataay boobu itam ba tey ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim mu ngi doon wax doomam jooju di Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul, di ko wax ne sa kawar gi itam bu ko bàyyee te mu sëq. Loolu itam taxoon na kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke 15 fan yu ne daana watu. Ca jataay boobu nag ba ñuy tàggutoo la ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxoon àlliwoy xànjar ja. Àlliwoy xànjar jooju nag, ku Seexul Xaddim masaa dalal alxuraanul karim, ci la la dalal alxuraanul karim, muy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke. Ci gàttal daal, kuñ wax na Seexul Xaddim dalal na la alxuraanul karim, ci àlliwa joojee la la dalale alxuraanul karim. Àlliwa jooju nag ci loxoy Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul la mujj. Te jataay booba itam moo waraloon mu jox ko ko. Xam naa ku dellu ci kenn ci njaboot gi daa gis ne moo denc àlliwa ja, waaye àlliwa ja moom mi ngi ci loxoy waa kër Sëriñ Soye bu. Lii nag moom moo tax Sëriñ Soye bu Mbàkke fonkoon alxuraanul karim, ba tax na yëmaliwu ko woon ak dara. Ginnaaw bu magam jadi waajuram wa génnee àdduna di Seex Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ci 1946 na Sëriñ Soye bu Mbàkke taxawal daaray alxuraan ngir yeesal nag ndigal la ko waajuram wa waxoon di Xaadim Rasuul. Ndigal loolu mu doon yeesal di ndigalul waajuram Xaadim Rasuul ci fonk alxuraanul karim, tax na itam nag yoonu murit itam bari na ñoo xam ne itam jariñu nañ ci ndigalul Xaadim Rasuul loolu mu joxoon doomam jooju di Sëriñ Soye bu Mbàkke. Sëriñ Soye bu Mbàkke léppam weeru koor la. Ci la feeñ jamono, muy 5 fan yi weeru koor ga. Ci la génn àdduna itam, muy 19 fan ci weeru koor gi. Kon moom ci weeru koor la feeñ jamono, ci weeru koor la génn àdduna. Weeru koor googu nag Sëriñ Soye bu Mbàkke ku ko fonkoon la, ba tax na itam Tuubaa ñi ko miin bu baax a baax a baax, saa bu dog jotee danañ dégg Rek Sëriñ Soye bu Mbàkke ga sone di wax ne dog jot na ci Tuubaa ak li ko wër. Sonnerie googu nag, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko fi defoon ngir du sàkku nag jullit yi mën a xam seen waxtu dog ak seen waxtu xëdd, ndax boobu kat rajo yombul, waaye sonnerie gi nag daana xett li doomu aadama yi. Ba tax na itam ñu baree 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 bari ci Tuubaa ba nëga ni sax ci la ñuy sukkandiku, ndax sonnerie ga moo leen di wax ne dog jot na. Sonnerie googu nag, Sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko indi woon Tuubaa, moo ko fi defitim ci péncam. Sonnerie googu nag, laataa mu fiy nekk ci péncum Sëriñ Soye bu Mbàkke, mën nañu wax ne dañ daa def ay pexe rek wala di tëggantu ay weñ ngir wax jullit yi ne dog jot na. Mu am bis nag Sëriñ Soye bu Mbàkke woolu ko ñuy wax Mbay Jenn, dib ab électricien, ñu bari miin nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir di ko wax nag mu dem Ndakaaru fekk fa nag ku ñuy wax Dàmbooca, ngir mu wutal ko nag loo xam ne nii daal heure bu sonee danañ xam ne dog moom, waa Touba danañ yëg ne jot na. Baay Daam Mbooj moomu nag mooy waajuru suñu nattangoo Aminata Mbooc. Kon Baay Daam Mbooj moo jëndoon sonnerie gi fi nekkoon, di sonnerie gi daa wax ci Touba ne dog jot na. Sonnerie googu nag mujj gi itam nag Touba màggoon na ba sonnerie gi nag dajul Touba. Njuga Kebe nag moo jëndaatoon geneen sonnerie gi fi nekk. Sonnerie googu sax moom moo fiy dox ba nëgëni. Kon sonnerie gii nekk ci pencum Sëriñ Soye bu di sone na dog jot na, ginnaaw gu njëkk ga Baay Daam Mbooj moo ko jënd, waaye gii fi nekk nag jamono jii nag Njuga Kebe di milliardaire Xaadim Rasuul moo ko jënd ci ndigalul Sëriñ Soye bu Mbàkke ngir muy wax jullit yi ne dog jot na. Sëriñ Soye bu Mbàkke nag am na ay turandoo yu takkoo takkoo takku ci yoonu murid wi, ndax ñi bokkal Xaadim Rasuul ñu ci baree baree bari itam tudde nañ ko doom. Cheikh yi toppoon Xaadim Rasuul itam ñu ci bari tudde nañ ko doom. Ba tax na ay turandoom itam am na ay tur yu ñu leen di wooye yu wuute. Am na ay turandoom yu ñuy wooye Soye bu, am na ay turandoom yu ñuy wooye Abo, waaye nag li ëpp ci ay turandoom Abo lañ leen di woowe. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke, Sëriñ Soye bu Mbàkke itam ba tey bari na itam luñ ko tudde ci mileem réew, moo xam ay dispensaire wala poste de santé, ay jàkka muy bërëbu jullikaay, ay centre commercial, ay école ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuñ tudde Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ko amaloon njariñ nag lii di askan wi la amal njariñ googu mu amaloon njariñ nag askan wi. Tax na itam cheikh si ñu ci baree baree bari fob nañ seeni doom tuddee ko ko, ñu ci baree bari itam foboon nañ seenu njaboot jox ko ko. Ba tax na itam am na ay cheikh yu nekk foofu ci kër Sëriñ Soye bu Mbàkke, ñu man cee ràññee Sëriñ Abdou Wahab Diop ibnu Sëriñ Masamba Diop Sam, ak ku ñuy wax Sëriñ Soye bu Jenn ibnu Sëriñ Baara Jenn ibnu Cheikh Issa Jenn, Sëriñ Laay Diouf ibnu Sëriñ Ceexnu Diouf Lambaay ibnu Sëriñ Aline Diouf Lambaay, Sëriñ May Amar ibnu Sëriñ Ibnu Amar, Sëriñ Soye bu Faal ibnu Sëriñ Moustapha Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneeni cheikh yoo xam ne nii ci kër googu lañu sukk jébbul, ca kër googu lañu yaakaar ngir jëmmi doomu Xaadim Rasuul boobu di Sëriñ Soye bu Mbàkke. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke moom, ginnaaw bu mu bindeelu takkoo takku, ñu takkoo takku itam bind nañ jëmmale ci moom, ndax soo demee ci téere bii di Xarnu bi, Cheikh Moussa Ka fi muy tudde lenn ci doomu Seexul Xaadim itam ma ngi fay tudd turam. Soo demee itam ci téere bii di Jasaawu Sàkkooru Jéeri ji, mbooleem fu Cheikh Moussa Ka di tudde njabootu Xaadim Rasuul gi itam ma nga ko fay tudd. Waaye taalibeem bii nag di Abo Géey way na ko itam ay way yu takkoo takkoo takku, moom doomu Seexul Xaadim bii di Sëriñ Soye bu Mbàkke. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk ay leeram ci darajay waajuram woowu ko yar di Soxna Xari Mbaar Sill. Soxna Xari Mbaar Sill moomu nag moo yar Sëriñ Soye bu Mbàkke ginnaaw bu waajuram wa Soxna Mariama Jaxate génnee àdduna ci ndigalul Xaadim Rasuul, ci li ko dale ci atum 1918 ba ci atum 1988. Ci atum 1988 boobu nag la fi Soxna Xari Mbaar Sill bàyyi ko. Ci at moom nag lay doog a ñàkk nag waajur wam xam di Soxna Xari Mbaar Sill. Kii di waajuram di Soxna Xari Mbaar Sill, moom la ko Seexul Xaddim waxoon ne boole kook Seex Abdou Samad Mbàkke boole yor. Kon kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke, Soxna Xari Mbaar Sill la xam. Soxna Xari Mbaar Sill moom nag mi ngi génn àdduna bisub altene, benn fan ci weeru koor ci atum 1408 ci gàddaay gi. Altene, benn fanu koor ci atum 1408 ci gàddaay gi, mu dëppook bisub lundi 18 avril 1988, lundi 18 avril 1988. Sëriñ Soye bu Mbàkke nag doog a xam ne mi ngi doog a ñàkk waajur, ndax Soxna Xari Mbaar Sill dem na. Soxna Xari Mbaar Sill moom nag Sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko taxawu, moo ko jullee, moo ko jébbal boroomam ci armeer yu mag yi. Soxna Xari Mbaar Sill moom mu defoon waajur, kii di Sëriñ Soye bu Mbàkke itam tuddee na ko doom, ndax Soxna Xari Mbaar Mbàkke mi ngi fi, bintu Sëriñ Soye bu Mbàkke. Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom mu bokkaloon Soxna Xari Mbaar Sill itam, Sëriñ Soye bu Mbàkke itam tuddee na ko doom, ndax Cheikh Abdou Samad Mbàkke Soye bu mi ngi fi. Kon ku fonkoon waajuram moom woowu la, ku dëdd woon àdduna la moom Sëriñ Soye bu Mbàkke, ku maandu la woon moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ku néewoon ab dox la. Moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, dëdd googu mu dëdd woon àdduna tax na itam lenn loo xam ne ni mbirum àdduna la amulu ko woon solo. Loola itam tax na lenn ci jëfi àdduna yi mënoo koo tudd lu tëdd Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ndax yitteelu ko woon. Képp kum yar itam ci loolu la la tàggat. Ci loolu nag la sax ba nim génnee àdduna ci atum 1991 ci feebar bu ko tëral. Doomu Seexul Xaddim bi ak soxna Mariama Jaxate di Sëriñ Souhaïbou Mbàkke borom Madiyana, mi ngi génn àdduna guddik ajjuma, 19 ci weeru koor ci atum 1411 ci gàddaay gi. Ajjuma 19 ci weeru koor ci atum 1411 ci gàddaay gi, mu dëppoog vendredi 5 avril 1991, vendredi 5 avril 1991, ci kër googu mu féete woon ci Tuuba di pencum Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ci xilaaf ak magam Sëriñ Tuuba Seex Saalihu Mbàkke. Moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ay atam nag tolloon ci 74 at. Rakkam ja Cheikh Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul moo ko taxawu, moo ko jullee, ñu jébbal ko boroomam ci péncum boppam, ci teewaayu nag murit yu takkoo takkoo takku ci yoon wi. Moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ay xalifaam nag nii la tëdde: Sëriñ Ahmadu Mbàkke mim faye waajuram wa Xaadim Rasuul, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Say Mbàkke, moo ko wuutu ci le 5 avril 1991 ba nëgëni. Ñu koy ñaanal moom Sëriñ Ahmadu Mbàkke te ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Say Mbàkke, moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, yàlla na ko fi suñ boroom yàggal te guddal aw fanam ak mboolem ay rakkam yu mu séqal Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Suñ boroom am na ko, mën na ko, yàlla na ko def. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nag am na bis buñ ko daa fàttaliku ci li ñu tuddee ak màggal, ndax ci atum 1998 la njëkk a fàttaliku kii di Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ci li ñu tuddee ak màggal. Màggal googu itam nag amul woon bés fixe, njaboot gi dañ daa def rek heure buñ ko jekkoo ci at mi màggal ko. Màggal googu itam guddi ak bëccëg la daa doon. Waaye nag biñ demee ba ci atum 2005 te lañ soppi nag bés bi, ne kat léegi kat ci 5 fan ci weeru koor lañ koy fàttaliku, ndax bis boobu moo dëppoo woon ak feeñu jamono Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Ci atum 2006 ba nag ci la njëkk a fàttaliku Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ci màggal ko ci 5 fan ci weeru koor. Màggal gi nag ci lañ ko jëlee ci guddeeg bëccëg, xol ko rek léegi ci bëccëg. Kon ci atum 2005 ba nëgëni ñi ngi fàttaliku Sëriñ Souhaïbou Mbàkke 5 fan ci weeru koor, mu dëppoog bis bi mu feeñoon jamono. Ñu di ko fàttalikoo nag ci pénc moomu ñu ko denc di péncum Sëriñ Souhaïbou Mbàkke te Xaadim Rasuul waajuram goroon ko, tudde woon ko Daaru Raxmaan. Ci foofu la ñuy fàttalikoo Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Ñuy ñaan ci doomu Xaadim Rasuul ba kamu faye woon Abo Madiyana, ñu ko daa wooye Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokku ay leeram te taas ñu ci barkeem. Te lii di jafe-jafe réew mi itam, yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Abo Madiyana. Amiin.